الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Mbokk yi, tey tafsir bi buur Yàlla ne walaqad sarrafnaa, dëgg leeral nañ, taqale nañ fen ak dëgg, li naasi ñeel nit ñi. Xéefar yi lépp lu ñu wax fen la, jullit yi lépp lu ñu wax dëgg la, ndegam jàng nañ alquran xam ko. Ba nag tàqale nañ dëgg ak fen li naasi pour nit ñi fi haada alquraan ci alquran jile, min kulli masalin ci misaal mu ne lañ ko jaaree nag. Fa aba waaye bañ na rek aktharu naasi li ëpp ci nit ñi mooy waa Makka ak xéefar yi ko mel ba péncam Yàlla, bañ nañ illaa kufuran ne moom duñ def lu muy weddi Yàlla rek. Kon ñoom tànn nañ lu bon a bon a bon, di commencé di dàggeyanteeg Yàlla, di weeranteeg moom, di weeranteeg jullit ci alquran. Da ngeen léegi américain boobu nga xam ne xam-xam ko yóbbu ba jey ko, muy jéem a dàggewanteeg alquran fa mujj rek. Wa qaalu ñoom ñépp ñu wax, ñoom xéefar yi lu ñu wax, lan nu'mina duñu mas a gëm laka ñeel la yow yonent bi Muhammad, yow duñu la mas a gëm, xatta lu muy tufajjara dangay ballal lana ñeel ñu minal ardi ci suuf si yan bu xam am mbënn, da ñuy bënnal ci suuf si rek mbënn moo xam ne daf naan tell rek ndox ma di yol nekk dex guy dem. Ñoom dikkal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko loolu. Aw wala boog bu fekkee mënoo loolu tëkkunu na lekk lakk ñeel la jannatun toolu jardin boo xam ne dafay sëq fees dell ak garab yi ñuy bëgg a wax, min naxiilin ci tàndarma wa inabin ak raisin ak yeneen yi meññ yépp. Fa bu ko defee tufajjira nga bët nga daal di ballal al anhaara dex ya xilaalaha ca biir. Loolu itam bu fekkee man ko def ko utal toolu jardin boo xam ne meññeent yëpp daf ci ne, nga bënn ci ay sewnde, ndox ya di wal di tasaaroo di arrosé garab yi, lépp tooy, ñax ma set, ñax ma sax, bu ko defee nature ba rafet. Loolu soo ko mën a defee ñu gëm la, waaye fekk mënoo ko duñ la gëm. Xamuñ ne yonente may na lu ëpp loolu sax fuuf. Nga bënn ko rek tafjiiran mu di ak ballal goo xam ne dafay tasaare ndox muy dem. Aw wala su fekkee mën a lool tusqita nga dog assamaa kisfan aw dogit, nga dog asamaaw si aw dogit, kama saxamte ni nga ko waxoon alay naa ci ñun, mu wàcc suñu kaw. Loolu mooy li gën a bon nag ci ñoom. Ñàkk xel ak xéefar a ngi noonu. Ñetti mbir lañ ko laaj ne ko soo ko mënul duñ la gëm. Benn bi mooy nga bënnal ñu fii ay sewnde yoo xam ne ndox mi day wal ci war ci àll bi yépp, gàncax gi di sax, ñax mi di sax, suñ jur gi di lekk, ñu ci bay liñ bëgg. Mbaa nga amal sa bopp jardin boo xam ne tool yi tàndarma yi day naat ak raisin yaag orange yaag lépp, nga bënn ca biir ay dex yoo xam ne dañuy naat di tasaaroo di dem. Loola ñi dul dara sax ñu ngi koy def léegi. Boo doxoon ci dëkk bi rek da nga fekk lu mel nii kër goo xam ne am na fa benn nit ko fa def. Nga gis état di def ay jardin. Ñun sax xam nga suñu état yi dafa xaw a néew doole. Moo benn ci état européen yi wala ci arab yi nga xam ne ñoo ay pétrodollar lañ, da nga gis ñu def ay jardin yoo xam ne lépp lu ñuy wax rek mu nga ci biir.
Xotti ay sewnde. Ba demee dëkk bu ñëw Abu Dhabi, dex ga wër dëkk ba yépp, buur bi moo ko gas, mu wër dëkk ba pour ndox mi di servir, di seddal dëkk bi. Jëmbat ko ay tàndarma ci biir diggante Abu Dhabi ba Dubai, lépp noonu la ko def. Loolu seen doole ja ji leen Yàlla may, kenn xamul nu toll, waaye Yàlla mi ñu xéefari di dékk nii, di dékk mbërëm mi, moo leen may loola. Mu ne ko nag soo mënee def laal loolu, dañ la gëm. Su fekkee mënoo def loolu nag, xanaa ñetteel moom danga ko mën, nga jël aw dogit ci asamaan rek daane ko ci suñ kaw. Xam nga loolu bu ñëwee ci ñoom rek ñu dee. Moo tax xéefar moo ñàkk xel. Loolu mooy li gën a bon ci liñ ñaan. Bu fekkee mënoo ko, aw taati bu aw, wala bu fekkee mënoo ko, taatiya nga indil ñu billaahi Yàlla, wal malaayikati ak malaakaam yépp, xabilan ñu janoog ñoom, ñoom it ñu janoog ñun. Loolu bu ñu ko defee raxay dal leen moom itam. Jàng nañ barki démb ne malaaka moom bu wàccee rek musiba am na, ndax moom dootul muñal kenn. Boo kon xéefar lépp lu muy ñaan baaxul ci moom. Aw wala bu fekkee yooyu yëpp mënoo ko, yakunu na nekk lakk ñeel la baytun, kër goo xam ne dañ koy tabaxee min zuxrufin, ci wurus. Mool yi yëpp wurus lay doon. Yi jafe yooyu ñuy foog ne yonent mënu ko, moom lañ koy laaj pour gorojal ko, wax ko ne ko soo doon yonent bi Yàlla man ko, boo ko mënul rek kenn du la gëm. Aw wala bu fekkee yii yëpp ñu wax mënoo ko, tarqaa nga yéeg fi samaa yi ca asamaaw, wutal esel di ko yéeg, di ko jokkalante ba àgg ci asamaaw, nga yéeg ci. Bu ko defee nga wàcc. Wala nu'mina, te duñ mas a gëm sax nag, li ruqiyaka sag yéeg, yéeg gi nga yéeg duñ ko mas a gëm, hatta lu may tunazzila nga wàccee alaynaa ci ñun kitaaban, téere boo xam ne dañ koy téeg suñ loxo nii, naqra'uhu, di ko jàng. Ndax yaa fi dàq njabar, mën nga ñuy lebar suñ bët yi ba ñu foog ne da nga yéeg te yéegoo, waaye boo wàccee ab téere ñu jàng ko. Te bi ñuy wax loolu kat, Alquran a ngi ci diggante loxoom, jóge ci asamaaw ñëw, ñu di weddi Alquran jooju, di laaj beneen téere. Kon loolu xam nga ne naar fekk ak càncaay ak ñàkk xel moo tax ñu koy def. Xool bi ñu waxee yépp nag, ne ko daal gëm la moom, da ngay bëtt ay sewnde rek ñu yol ci àll bi, ñépp di bay. Mbaa nga am toolu jardin boo xam ne meññeente yépp ci, nga bëtt fa ay di sewnde, mbaa nga dog ci asamaaw aw dogit mu daanu ci suñ kaw, ñu xam ne am nga kattan, am nga doole, sa borom am na doole. Mbaa nga indi ko moom ci boppam sax, moom malaakaam yépp ñu toog ci suñ kanam. Wala nga am néeg boo xam ne birig yëg koy tabaxee yépp wurus lay doon. Mbaa nga yéeg ba ca njolloxtoone asamaaw. Te boo ko defee sax, lu tax ñu gëm la feek indiloo ñu téere bu ñuy téye suñ loxo yi nii di ko jàng. Loolu mooy tax ñu gëm la. Condition yi daal mu ngi noonu. Yàlla ne ko xul, waxal, subhaana rabbi, maa yéem sama borom. Nit ñi ñàkkee xel nii kenn mësu leen gis. Hal kuntu, mba ndax dama nekk man, illa basharan, lu muy nit képp koo xam ne rasulan, Yàlla ko yónni. Waaw kay, foofu la gënee ñépp nag. Nit laa, nit képp, waaye nag Yàlla moom ma yónni. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laysa alayya hada, ana rasulun faqat, uballiqu ma ursiltu bihi, wal ityaanu bil ayati laysa alayya. Man ab yonent rekk laa boo xam ne Yàlla moo ma yónni, waaye nit laa. Du ma indi mukk benn téere lu muy bu ma sama borom jox. Ñu ne ko nag indil ñu téere boo xam ne daal kon Yàlla moo koy bind ci loxo boppam, ñu jóge ko ci Yàlla, mu bind ko kan? Maanaam Yàlla bind leetar jëmee ko ci Shaybatu, Shaybatu ci seen maami cosaan ya la, mbaa mu yóbbu ko ci Utbatu, na bind Shaybatu leetar, bind Utbatu leetar, bind Abu Jahl leetar, bind diw ak diw ak diw, ñu bari ñu tari leen, kenn ku ne na ko Yàlla bind. Lu Yàllay wax ci leetar yi mooy: Muhammad moo li ngeen di gis ci man la jógee, ab yonent la boo xam ne maa koy ne mu jógee ci moom. Ñoom ñëpp ñu jàng lettre yi, lettre yi benn, su boobaa dañ la gëm. Yooyu ci condition yi la bokk, waaye fekk defoo ko kenn du la gëm. Mooy ñu Yàlla linkaañ seen xol yi rek la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngi wax ne man yonent la faqat, boo xam ne rek, boo xam ne Yàllaa ko yónni. Awma mukk pour jotal leen benn lettre wala téere buy jóge ko ca Yàlla seen borom di ñëw ci yéen, lu muy téere bi ma Yàlla jox. Boobu nag moo nekk nii, ndax ma ñaanoon Yàlla sax, Yàlla mën na lu ëpp lool. Ki tabax asamaaw, tabax suuf, tabax leen ci diggante bi, ku ko neex bés bu ne mu rey ko, Bàyyi fi ñii te kenn mënu ci dara, kooku mën naa indi lu ëpp loolu. La Yàlla dese moo gën fuuf, gën a bari. Waaye Yàlla dafa bari yërmande ci yoon. Wax na ma ne dafa bañ ngeen alaku, ndax bu ngeen ko alaku, bu ngeen alakoo rek dee yéen ñëpp, mbir mi yem fi. Te lu ngeen bon bon, da ngeen jur ay doom yoo xam ne bu ëllëgee duñ nekk ci seen diine, duñ nekk ci seen xel yu bon yi. Moo tax nag kaaw téef yooyu ngeen am du dara ci Yàlla. Yàlla dajale ko suma loxo, ma def ko léegi, mën naa am. Te su Yàlla indi kaaw teef yi, te am ngeen ko laaj, su ngeen continuer weddi rek, mu alak leen, rey leen yéen ñëpp. Xeet ya ko njëkkoon di def ci kaw suuf, noonu lañ doon def. Gis nga kiñ ci mujjoon jàng rek barke démb bu mooy Saalix. Ñu laajoon ko gëléem, ne ko nag ko montagne bi jur gëléem, ba mu ko montagne bi juree rek ci lañ jaare alak ko, ndax li jëflante ga moo tax. Wa ma manaxa, moo lu tere naasa nit ñi, an yuminu, ñu mën a gëm, ñu mën a gëm Yàlla, id ba nga xamee ne jaahum, dikkal na leen, alhuda, alquran di lu jub. Waaye defuñ ko illaa lu muy an qaalu, ñu naan abaxasa, ndax dafay yónni laahu Yàlla basharan, nit rek, rasulan, di muy yonent. Bu yónniwul nit, lu muy yónni? Nit moo gën a màgg ci lépp lu Yàlla bind. Moo tax Yàlla bu muy tànn xalifa, nit la tànn. Ñu bëgg mu yónni leneen lu muy nit, lu muy do nit moo gën malaaka fuuf su baaxee. Képp koo xam ne bashar nga daal, pour ñoom yeyoo wala di nekk ab yonent. Yàlla ne ko xul, na nga wax ne law kaana, su fekkoon dafa nekk, fil ardi, ci suuf si, malaikatun, ay malaaka yoo xam ne yamshuuna, dañuy dox, mutma'inniina, di dox ci tranquillité ci kaw suuf si, ci dal, mel ni nit ñi di doxee nii, xam ne ñoo nekk ci kaw suuf. La kon nazzalnaa, danañu wàccee, alayhi, ci ñoom, mina samaa'i, ca mu jóge koo ca asamaaw, malakan, malaaka moo xam ne rasulan, yonent lay doon. Waaye nag comme malaaka yi doxuñ fi, nit ñee fi nekk dëkk fi, bu ñu yónni nit, bu ñu yónnee ci nit ñi, nit la ñuy yónni, parce que bu malaaka ñëwee moom du mën a déggoog ñoom, rey ga day bëri te duñ mën a déggoog moom. Xul, waxal ne kafaa, doy na, billaahi, ci Yàlla, shahidan, seede, bayni, sama diggante, wa baynakum, ak yéen. Innahu, moom Yàlla daal, kaana, dafa mas a nekk te du deñ, xabiiran, di dañaakoon kumpa, basiran, di fekkee lépp, di ko xam, bi ibaadihi, ci jaamam ñi. Lu jaam ñi nekk di ko wax mbaa ñu ko def mbaa ñuy ko mel, xam na ko balaa ñuy mel noonu. Ba pare itam te buñ koy def muy janoog ñoom, kooku dara ump ko. Wax na ci suuratul An'aam ne walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan wala labasnaa alayhim maa yalbisuun. Suñ doon def ab yonent muy malaaka, koy bu boobaa itam góor rek lañ koy def, góor guy dox ci kaw suuf si. Bu ko defee nag taalifkat bi mu ne, ñu firi Alquran mu ne, kan moo ñu wax ne kon du yonent bi malaaka la? Ndax yonent bi góor la te moom la Yàlla yónni. Yàlla mu ne su ma doon yónni malaaka ci yéen, góor laa koy def guy dox ci kaw suuf. Yonent a ngi nii di dox ci kaw suuf, kon xamuñ ndax malaaka la sax am déet. Wa man yahdillaahu, képp ko xam ne Yàlla jubal na ko, fa huwa, moom, almuhtadi, mooy aji jub ja. Wa man yudlil, koo xam ne réeral na ko nag, falan tajida, loo mën a def doo fekk mukk, awliyaa, ay ñu jub, lahum, ñu leen ñeel, maanaam ñu leen méngoo di leen jubbanti, doo ko mas am, min dunihi, ku dul Yàlla. Wa naxshuruhum, te danañ leen dekkal, yowmal qiyaamati, keroog bés pénc, ndegam ñu ngi sax ci lii ñu mel, ala wujuhim, ci seeni xar kanam, umyan, ñu di gumba, wa bukman, di luu, duñ mën a wax, wa summan, di tëx, duñ mën a dégg. Ñetti communication yooyu nga xam ne ñooy boole nit ñi ak fuñ mën a nekk ak la ca des, yooyu yëpp dañ koy ñàkk keroog bu ñuy dekk ci yowmal qiyaam. Du ñu gis, dañuy gumba, du ñu mën a wax, dañuy luu, du ñu mën a dégg, dañuy tox. Kon li ñu waxoon démb ne gardien bi garde buur bi, nit ki tudd buur mooy bëtam, ay noppam ñoom ñooy agent secret yi nga xam ne ñoo koy indil xabaar ya, làmmiñam moom mooy traducteur bi koy tarjamaal lépp lu mu xamut. Ñett yooyu yéefar du ci dekkaale benn. Su boobaa itam bu leen Yàlla wax loon sax duñu mën a wax. Mawaahum, seen ak tappuwaay, seen ak delluwaay, jahannama, safara. Kullama xabat, waxtu wu demee ba xëm, Ñoom seen der ya lakk ba xëm ba def gillit. Zidnaahum, ñu dolli leen sairan, safara moo xam ne day tàkk rek ci ñoom. Saa bu Yàlla dugalee ci safara, buñ safara gi mooyee rek, ñu dellu ko boyalaat mu tàkkaat. Zalika, loolu, jazaauhum, mooy seen fay gi ñu leen di fay, bi annahum, ci ne ñoom, kafaru, dañoo nekkoon, dañu weddi woon Yàlla, weddi bi ayatina, suñu alquran ji ak suñu yonent yépp ak mboolem suñuy kaawteef. Wa qaalu, ñi ngay weddi naan, li ñuy weddi dekki, ñoom dekki moom gëmuñu ko. A ida kunna, mu ndax ñun bu ñu nekkee isaaman, di ay yax, wa rufaatan, ak i ay ñeppentaan, dem ba nga xam ne suñu yax yi funux la, karaw yépp tasaaroo, inna, bu boobaa ñun la mabuusuna, ndax dañ ñu dekkal, xalqan, ñu di mbindeef, jadiidan, yu bees? Loolu dana am. Yàlla ne awalam yaraw, xanaa ñoom dañoo xoolul wala ñoom dañoo xamul, anna Allaha, ne Yàlla, ladi, mooy buur bi nga xam ne, xalaqa samaawaati, moo bind juróom-ñaari asamaaw yépp, wal ard, ak suuf. Ànd ak ni ñu màgg-màgg nii ba yéem ñi ci nekk ñépp, Yàlla leen bind. Yàlla su bëggee wane dooleem rek ak kattanam, dafay wax ne moo bind asamaaw ak suuf. Bari na lu mu koy wax ci Alquran. Yàlla mi def loolu, qaadirun, man na, ala an yuxlaqu, ala an yaxluqa, mu bind, mislahum, lu mel ni ñoom. Yàlla mu bind asamaan ak suuf kay, bind ñu mel ni xéefar yu bon yi la nga xam ne tekkuñ dara. Barki démb lañ juddu, ba ñu juddu sobe lañ, bu ñu dee meddi la ñuy doon, fu ñu toll ñu ngi ànd ak i tojal. Ñooñu koy bind leen du dara, bind ñu leen gën sax du dara, ndax bind ñu leen gën fuuf mooy ñi gëm Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad, gëm téere Alquran bi, nangoo joxe farata yeeg naafile yépp. Ñoo leen gën junni yoon, gën seeni baay ak seeni maam sax. Wa jaala, def na, lahum, ñeel leen, ajalan, dig boo xam ne ca la ñuy dee, waxtu wa muy dee defal na leen ko, duñ ko romb mukk. Laa rayba, muy dig boo xam ne sikk nekkul fii ca moom ne dana am. Fa aba, waaye bañ na, azzalimuna, saay-saay si yépp, lépp bañ nañ ko, illa kufuran, ba mu des weddi Yàlla rek. Weddi Yàlla rek daal lañ nangu. Ñoo tànn lu bon. Xul, waxal yow yonent bi alayka salaatu wassalaam, law antum, su fekkoon yéen, tamlikuuna, da ngeen a moom, xazaa'ina rahmati, magasinu yërmande Yàlla, rabbi, sama borom yépp, magasinu yërmande Yàlla sama borom yépp, yéen a ko moom, muy wërsëg ak taw. Idan, ne ko noonu la am saktum, na ngeen jàppal seen bopp, xashyatal infaaqi, toroxtandeeg dépense, coonoy dépense ak ragal dépense. Wa kaana, te dafa mas nekk, al insaan, doomu aadama, xattuuran, di ku ŋott. Doomu aadama dafa ŋott xat. Wala qad aataynaa, dëgg dikkal nañ, Muusa, yonent Yàlla Muusa, tisa ayatin, juróom-ñeenti kaawteef, bayyinaatin, yu leer naññ, yoo xam ne mbooleem ko fekkoon jamonoom gis nañ ko teg ci seen bët. Leer nañ mooy lan? Loxoom bu ñuul ba mu dugaloon ca poosam, génne ko muy wax tàll ca kanam Firawna. Yetam yi mu amoon, bu ko sànnee muy jaan, bu ko jàppee mu dellu ci yet, kéemtaan la. Tuufaan mi amoon, ndox mi bëbb, tasaaroo ci biir nit ñi, lépp di wal fu nekk, loolu kéemtaan la. Njéeréer yi ni woon fees dell ci néeg yi, bay ci seen ndaal yi, seen lal yeeg seen tool yeeg lépp lu ñu amoon ñu lakk ko, loolu tam kéemtaan la woon. Xumma la melentaan yi di mel noonu defoon nañ ko, àll beeg kër yeeg lépp di melentaan, seen lal yeeg seen dëkkuwaay lépp, kenn mënatu la togg. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla teggi ko. Wa dafaadi'a, indi nam lu mel noonu ci ay mbott, wa dama ak i deret yoo xam ne dañ dem ba pot boo tànk sax ne yaa ngi naan, boo tànkee ndox ba pare rek muy deret. Wa tams, ak far seeni bët, nga xam ne day malaayka yi day ñëw rek raas ci kanam gi rek, mu mel ni lu ñu penti, lu ñu karole. Borom dootul am bët, dootul am gémmiñ, dootul am bakkan. Loolu yëpp ay kéemtaan lu Yàlla defoon ca ñoom la. Wa sinina, ak ati beekoor yoo xam ne Yàlla tegoon na ko, meññeent mi yépp dee, liy meññi dee amuñ ko, yépp Yàlla teg na leen ko. Muy ay kaawteef, juróom-ñeenti kaawteef Yàlla jox ko Seydina Muusa. Loolu xamoon nañ ko. Fas'al, na nga laaj yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñan ngay laaj? Bani Israila, ñi nga xam ne ñoo toppoon Muusa. Ba leen di laaj nag, yaa leen gën a xam li ngay laaj sax, parce que Alquran jàngal na la lépp, sa borom jàngal na la ko. Waaye laaj ak saxal ne li nga wax dëgg la.
Is ba nga xamee ne jaahum, dikk na leen, dikkal na leen. Fa qaala lahu, ñu ne ko Firawnu, Firawna ko wax ne ko: inni man la azunnuka, dama la teg, dama foog ne yow yaa Muusa, yow Muusa mi le, mashuuran, kuñ njabar nga. Muusa dafa ñëw wax Firawna lépp lu mu koy wax ba pare. Firawna ko: ah, man de Muusa, dama defe ne yow dañ laa njaber. Ndax boobu itam, wax dëgg Yàlla, ñoom ca alamu njaber lañ tolloon. Ñi njaber daal tey ñoo doon borom ruux yu màgg yi nga xam ne pour ñoom lépp lu ñu wax rek mooy am. Ñoo nekk palaasu Yàlla. Moo tax njaber rek lañ ragaloon. Boo indee nag loo xam ne kenn ñemewu ko indee wala nga wax ko, dañu naan yow dañ la njaber moo tax nga ñemee wax lii. Te boobu Firawna dem na ba nguuram gi lépp Misra moo ko moom. Luy dox ak lu dal ak luy dund ak lu dund ak lépp. Ba benn bés sax woote na ne: man maay seen buur bi Yàlla ji gën a kowe, maay seen buur bi gën a kowe, seen borom bi gën a kowe, borom. Loolu borom Yàlla rek la. Musaa nag yor ñaari sagaram ak yetam, ñëw ne Yàlla moo ma yónni ci yow. Wax la muy wax ba pare, mu daal di ree ne ko: man de damaa defe ne yow dañ la njaber rek. Musaa itam ne ko: yaa gën a xam ne yii de leer naññi nii, ñépp di ko gis, xam nga ne Yàlla rek ko wàccee. Waaye man dama defe ne da nga repp rek. Loolu ko Musaa wax. Ngir Yàlla bu la yónnee te def ci yow sirru nubuwati wala sirru wilaayati, da ngay ñemee, dootoo faale kenn. Ndax benn rek mooy am, nga toog li la Yàlla yónni nga doxal ko ba mu jeex, nga ànd ak ngërëmal Yàlla dem aljanna, mbaa ñu rey la ca nga sëy dem aljanna, bu mu ci mën a doon rek baax na, dajeeg Yàlla rek. Ñooñu seen dund ak seen dee moo yem. Moo tax mu ne ko: yow dama defe ne yow dañ la njaber. Musaa ne ko: may defe naa da nga repp de. Waaye bañ demee ba baaru Xalsuum ñu àgg ca, xamoon na ne dafa repp. Yàlla daf ko jàllale baaru Xalsuum, labal ko moom Firawna ak mboolem gàngooram nga mu àndat yépp. Kon la Musaa waxoon dëgg la. Moo tax ku yebu rek borom basaayir yi ngay ragal seen wax. Mu ne ko: man daal dama defe ne dañ la njabar, lu ci Alquran teg? Alquran, Yàlla ne ko: qul. Waaw. Mu ne ko: man daal dama defe ne yow ci njabar nga nekk, kuñ njabar nga. Mu ne ko: déedéet, duma kuñ njabar. Da nga xam léegi nag duma kuñ njabar. Fa araada, mu namm, Musaa ne ko: wa inni maa anzala, laqad alimta, xam nga ne maa anzala, wàccewul, haulaayi, kaawteef yii nga gis, illaa lu muy rabbul samawaati, kii borom asamaaw yi juróom-ñaar, wal ardi, ak suuf yi juróom-ñaar, basaa'ira, muy waar gu leer nàññe nga janoog moom. Yow nag nga nekk fii di jéem a yeb Yàlla. Wa inni, man daal, la azunnuka, dama la teg, yaa Firawna, yow Firawna, masbuuran, ku repp rek. Dama jàpp ne da nga reppaala ko. Te booba ñépp a ngi goor ci suuf, borom daraja yaag, borom alal yaag, borom man-man yaag, ñépp, ñépp def Firawna muy Yàlla. Moom mu gàddu ñaari sagaram naan ko: dama defe da nga repp rek. Waxoon na dëgg, dafa repp kay. Bañ demee ba nga xam ne ak nañ baaru Xalsum, ñépp xam nañ Musaa wax dëgg. Musaa jàll mucc moo gaayam ya, te bariwuñ, sirzimatun xaliila lañ. Firawna ba ànd ak mbooloo mooy lab ci baaru Xalsum, ba tey ñu nga fa. Fa araada, mu namm Yàlla, mu namm an yastafizahum, moom Firawna namm leen ay fëkk, minal ardi, ci suuf si, ak génne Muusa ak mbokkam yi yépp, génne leen suuf Misra. Loolu la pare woon. Fa agraqnaahu, ñu daal di ko labal, wa man maahu, mook ñam àndaloon yépp ci nguuram ga, jamii'an, ñoom ñépp nag ca baxru Xalsuum. Wa qulnaa, ñu wax, min ba'di, ci ginnaaw bañ leen labalee ba pare, ñan? Li bani Israila, doomu Israil yi ànd ak Muusa, nga xam ne ñoom Muusa ñoom moo doon seen mbokk. Mais uskunu, na ngeen dëkkee, al arda, suufu Misra. Wa ida jaa, su fekkee dikk na, wa'dul aaxirati, bés penc, ji naa, danañ dikkee, bikum, ci yéen, lafiifan, yéen ñépp, ñi gëmoon ak ñi weddi ñépp dañ leen dajale ci benn pàkk. Wa bil haqq Ci dëgg anzalnaahu laa wàcce alquran, wa bil haqq, ci dëgg itam nazal la wàcc. Waaye nga mënoon nañ koy wàccee ci dëgg, mu dem wàcc ci neneen, waaye mënu ko. Moom niñ ko wàccee rek ci la wàcc, ci dëgg lañ ko wàccee, ci dëgg rek la wàcc, amul genn ak soppali. Wa ma arsalnaaka, ma suñu lay yónni, yónni wuñ la yow Muhammad, illa mubashiran, la may ngay bégal rek ñi gëm Yàlla ne dañ dugg aljanna, wa nadiran, ak di xupp ak a tiital ñi weddi Yàlla yépp ne safara lañ jëm. Ñaar yooyu rek moo tax ñu yónni la, mubashiran wa nadira. Léeg-léeg mu ne bashiran wa nadira. Wa qur'anan, jox la alquran itam joo xam ne ñoo ko wàccee, farraqnaahu, muy alquran joo xam ne leeral nañ ko, tàqale ko, di ko wàccee ci at par at, weer par weer, muy dem ba mat 23 at ci la ko wàccee, mooy farraqnaahu na farraqnaahu. Léeg-léeg ñu wàccee ñaari aaya ñett, léeg-léeg ñu wàccee saar lëmm, léeg-léeg ñu wàccee genn wàllu saar, léeg-léeg ñu wàccee sumun, léeg-léeg ñu wàccee rubo, ba mat 23 at Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ca Makka ak Medina, ci la alquran wàcc. Man fu ñu la laajee alquran ñaata at la wàcc rek, nga ne mu ngi jóge ko ci lawhul mahfuz du wàcc ci suñu suuf sii, 23 at la ko def, alquran jeex. Lu tax ñu wàcce ko? Li taqra'ahu, pour nga jàng ko, jàngat ko, ala naas, ci nit ñi, ala mukkusin, ci lu dal yomb. Wa nazzalnaahu, te it wàccee nañ ko, tanzilan, ak wàccee goo xam ne dafay dëppoog masalaha bindeef yi. Xool, waxal yow yonent bi, ñoo koy wax xéefari Màkk ak xéefari yépp ne aminu, gëm leen, bii alquran, aw laa tuuminu, wala ngeen bañ a gëm, mooyam képp. Inna lazina, nga ñi nga xam ne uutu, joxeef na leen al ilma, xam-xam, mooy alquran, min qablihi, ci lu ko jiitu, téere bu mas a wàcc rek alquran la. Muusa moom Tawraat lañ ko ci joxoon. Yaa yutlaa, bu fekkee jàngeef na, alayhim, ci ñoom alquran rek, yaxiruuna, nga gis ñu daal di rot, lil azqaani, sëpp seen jëye, sujjadan, di aji sujjóot, ndax xam gi ñu xam ne mu doyee dëgg. Wa yaquluuna, nga dégg ñu naan: subhaana rabbina, yéem nañ Yàlla suñu borom, ñu ngi tudd sellam. In kaana, dafa mas a nekk, waxdu rabbina, dëlëb suñu borom digam, dafa mas a nekk la ma fona lu ñuy def loolu, lépp lu ñu dugg ci téere bi dana ko def. Wa yaxirruuna, bu ko defee nga gis ñuy rot, yabkuuna lil asqaani, di sëpp jëye ca suuf, di tëral lexe ca suuf, di direeku ca suuf, yabkuuna, di jooy. Wa yaziduhum, bu ko defee dana dool leen moom alquran, xusuwaan, ak ragal Yàlla. Ñi nga xam ne àndoon nañu ak Sayyiduna Muusa doon jàng Tawraat te yàquñ ca dara, soppuñ ca dara, bu alquran ñëwee ñoom bañ ko déggee rek dañ daal di yéem Yàlla, sujjootal Yàlla, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jooy guddeeg bëccëg, di jàng alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: yaa allahu yaa Rahmaan. Yonent bi daan wax loolu. Ba ko defee nag ñu di ko tere, ñu di ko reetaan, di wax ne ko tere nañu ñu jaamu suñ ñaari Yàlla, ne buñ jaamu ñaari Yàlla ñu jaam benn Yàlla, te moom mu ngi nii di wax ñaari Yàlla, allahu Yàlla la, rahmaanu Yàlla la. Ñoom yéefar loolu lañ doon wax. Fa nasala, aaya ba daal di wàcc ne yonent bi: xul, waxal ne doon laaha, bu ngeen boo ngeen woo Yàlla. Yàlla mooy turam wi gën a màgg, ismu zaati bi, allahu. Aw du'o, wala ngeen woo arrahmaana, Rahmaan. Rahmaan itam ci turam yi la bokk, tabaraka wa taala. Allahu nag mooy ismul azam bi nga xam ne mooy turu jëmm ji, turu màndargaam, xam ne kenn du ko màndarga boo, kenn du ko ci niru lu muy moom kenn kepp. Kuñ ko tuddee ku nekk rek da nga daal di yàqu, xala ko ca saasa. Benn waa ju mbëroo mbëroo mbëru nga xam ne moom ba demoon ba mel ni Firawna, moom moo ko weddi rek, xëy rek tuddee boppam allahu. Ba mu ko defee rek ca saasa biir bi dafa funki rek, gonfale, daal di nëb ca saasa rek, facc ci kanam nit ñi, mu dee. Noonu la dee. Ba nag Yàlla duñ ko fayee allahu, Yàlla rek moo koy tudd.
Masu ko tuddee kenn nag, kenn itam du ko tuddee kenn. Mboolem tur yi yépp daal ñu ngi koy tuddee Yàlla, moom mooy Allahu bu ci dajee. Musaylimatul Kazzab tuddee na boppam Rahmaan. Tur bu la neexati bu ci turu Yàlla yi, doonte nag baaxul sax, nit mën na koo tudd te du dee, waaye bu ko defee it boole na Yàlla ak boppam. Gis Musaylimatul Kazzab tuddoon na boppam Rahmaan, waaye Allahu moom kenn du ko tuddee sa bopp. Bu ko tuddee rek sa bopp da nga dee ci bés ba. Bépp tur boo xam ne dañ koy idaafa ci Yàlla, Allah, Yàlla moom duñ ko idaafa ci dara. Maanaam tur woo gis rek dañ ci idaafa dara, dañ ci laaf dara. Abdurahman, Abdul Fattah, Abdul Xabir, Abdul Latif, Abdul Karim, ba mu jeex. Tur woowu mën nañoo jël benn tur wa rek dindi lañ ca laaf noona, ñu tuddee ko kenn te du tax mu wàññi ko dara. Mais Allahu moom keroog ku ko tuddee nit rek mu wuyu dana alaku moom, bu ko tuddee boppam itam dana alaku, ndax moom mooy wi gën a màgg ci tur Yàlla yi, moom la Yàlla tuddee boppam, jagoo ko, mooy màndargaam. Tur Yàlla yi 99 tur la ak juróom-ñeent. Huwa Allahu mooy bi ci gën a màgg. Ay yaam, ay yam bu mu mën a doon, ay yamma bu mu mën a doon rek, tad'u ngeen ci ñaan, ngeen ci woo Yàlla. Falahu ñeel na ko al asmaau ñeenti, al asmaau tur ya, al husna yu rafet ya. Tur yi rafet yëpp Yàlla ko moom, bu ngeen ko ci wooye rek mu wuyu. Dalee ci arrahman ba ci ba mujj. Da ngeen fi dégg hadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na yépp. Yàlla kenn la, waaye turam yi tur yi baree baree bari la. Benn tur la ci jago mooy Allahu, kenn du ko tudd lu muy moom. Tur yi ca des nag mën na 95, juróom-ñeent. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadis jóge na ci moom, muy ñaan Yàlla ne: Allahumma inni as'aluka ya Allahu alladi laa ilaha illa huwa arrahmanu arrahimu almaliku alquddus, wala almaliku alquddus, alsalaamu almuminu almuhayminu alazizu aljabbaaru almutakabbir alxaaliqu albaari'u almusawiru algaffaar alqahaaru alwahaabu alrazzaaqu alfattaax alalimu alqaabidu albasitu alxaafidu alraafiu almuizzu almudillu alsamiu albasiru alxakamu aladalu allatifu alxabiru alxalimu alalimu alxalimu alazimu algafuuru alshakuru alaliyu alkabiru alxaafizu almuqiitu alxasiibu aljalilu alkarimu alraqibu almujibu alwaasiu alxakimu alwaduudu almajiidu albaacisu alshahiidu alxaqu alwakiilu alqawiyu almatiinu alwaliyu alxamiidu almuxsi almubdiu almuciidu almuxsi almumiddu almumittu alxayu almumiitu alxayu alqayuumu alwaaxidu almaajidu alwaaxidu alahadu alsamadu alqaadiru almuqtadiru almuqaddimu almuaxiru alawwal alaaxir alzaahiru albaatinu alwali alwaali almutacaali albarru alsawaab albarru althawaabu almuntaqimu alafu alrauufu maalikul mulk maalikul mulki zul jalaali wal ikraam almuqsitu aljaamiu alganiyu almughni almaaniu addaar annaafiu annuur alhaadi albadii albaaqi alwaaris alrachid alsabuur. 90 tur ak juróom-ñeent yi le yonent jokk na ci ñaan Yàlla. Hadis boobu imaamu Tirmisi yi dikkee na ko. Booba rek nga seet ko ci yow mi koy seet dégg te xamoo nu mu tuddee, bu koy seet, seet ko ci imaam Tirmisi, Sunan Tirmisi, kitaabu daawaat, baabu ma jaa fi aqdi tasbih. Hadis baa nga toll ci 3429e hadis. Boo demee da nga ko ca fekk. Bon, 90 la ak juróom-ñeent mooy yi nga xam ne moom la Yàlla moom, te ku ne mën na koo tuddee boppam te dara du ko ca fekk, donte baaxul, xaraam na, waaye Allahu moom boo ko tuddee sa bopp rek ci bés bi nga dee. Léeg mooy 99. Seetal ma sama weeree ci des yi dafa ko 99 rek, képp koo xam ne mokkal nga ko, da nga dugg aljanna. Yonente ko wax: man ahsaaha daxala aljanna. Mokkal ko nag ci ñetti maqaama rek lay doon.
Mokkal ko ci lislaam, mbaa nga mokkal ko ci liimaan, mbaa nga mokkal ko ci lixsaan. Al islaamu wal imaanu wal ixsaan. Mokkal ko ci lislaam mooy nga xam baat yi ba pare, man koo wax ba pare, gëm ko, fas ne dëgg la, ndax Yàlla moom wax na ko ci téereem yi mu wàccee. Bu ko defee ñeent yooyu yépp nag, bu ñu leen dajalee mooy awalu, mu ngi tënku ci al awalu wal axiru wal zaahiru wal baatinu. Moo tax wujud bi yépp ci loolu la nekk: lislaam, liimaan, lixsaan. Ñetti maqaama yooyu danga ci tudd tur Yàlla yi. Yàlla turam yi yépp bu ñu leen dajalee, ñu ngi dajee ci ñeent yi la ñuy bëgg a wax: al awalu, laaxiru, zaahiru, baatinu. Moo tax kuñ ko jox bu wéree, bu wér gi jox gi wéree rek, boo ko si këree Yàlla teggi hijaab yi jaar si diggante ak yow. Bu la neexee nga ne alxayu alaalimu almudabbiru wala almudiru alqaadiru. Yàlla mooy kiy dund, mooy ki xam lépp, mooy kiy namm lu dara rek mu am, mooy ki man lépp itam. Loolu ba tey mooy awalu, aaxiru, zaahiru, baatinu. Ñeenti turam a ngoog yoo xam ne boo ko doolee ci péyëb jamul jam'i lañ koy wax, nga xam ne fa la lépp Yàlla daje, dafay nekk juróomi tur. Bu boobaa juróom yooyu benn bu ci nekk am na awwal ak zahir ak baatin. Moom loolu tur woo gis am na ko: awalan wa zahiran wa baatinan, awalan wa axiran wa zahiran wa baatinan, muy ñeent. Kon nag juróom o jëlee juróomi zahir ak juróomi baatin rek, bu ko defee muy 10. Loo gis rek am na zahir ak baatin, muy 10. 10 boobu boo ko dollee ci benn bi nga xam ne mooy jam'il jam'i, bu ko defee day nekk 11. Nga darbu ko ci ñetti xadara yi. Ñetti xadara yi mooy ban? Lislaam ak liimaan ak lixsaan. Bu ko defee lislaam ak liimaan ak lixsaan, boo ko ci dóoree rek, moom dafa xaw a kii, dafa sori. Boo ko ci.